Xat nga bëgg ñëw liggéey si après préparé. Donc ma guddee lool, ma jaax côté li nga xamante ni moom mooy Technopole, gis fa ay nit parce que tali bi ak koñom fu kër gi féetee soxantewul, mooy immeuble bi. Ñu gis ràññee fa ay célébrité ak parce que ñun Pikine dañ ko miin. Fowee nañ fa, am na fa ay nit yuñ fa xam, rawatina Technopole, fréquenté nañ ko. Par la suite nag si lañ wàccee suñu oto dugg si koñ bi pour mën a découvrir. Xam nga rek li nga xamante ne moom mooy flair journaliste. Journaliste yi dafa sob. Te ñun Yàlla moo ñu baaxee baaxoo. Peut-être yow xam nga li may wax. Bamba dina xam li may wax. Mais pour internet yi xam. Du jug pour sob wala jug pour dara, mais boo nekkee journaliste, parfois dangay am loo xam da nga koy gis, mais dafa mel dañ lay war ni am na fii lu fi xew. Te lii askan wi dañ ko war a yëg. Il faudra que nga dem nga gëstu, soo ñëwee nga jox leen ko ñoom ñu xam. Si lañ demee dugg gis ay célébrité foofu ñi nga xamante ne xam nañ leen, mbokk artistes yi, artistes am yëpp ñëw. Ñu nekk si showbiz bi tamit, ñu ci bëri daal di nañ fay ñëw, waaye animateurs yi ak ñi nga xamante ne ce sont des journalistes ñu ko fréquenté daan nañ fay teew di ko di masawu ay famille am. Aziz Dabala la ko nit ñi xamee, de son vrai nom Abdou Aziz Ba. Mu nekk koo xamante ne ñëpp ràññee nañ ko si li nga xamante ne moom mooy wàllum fecc, waaye si wàllum série. Daan na si duggoon doon feeñ si li nga xamante ne moom mooy première apparition si Dikkoon, série Dikkoon nga xamante ne def na fa liggéey bu mucc ayib. Moom nag ginnaaw ba mu toogee xawoon na feebar nag temps yële passé, xawoon na raar tuuti si réseau yi. Boo leen seetloo, am na benn moment kenn waxul woon si moom. Ñàkk jo zo période boobu la génn. Ba mu génnee nag def moom li nga xamante ne mooy preuve am. Après moom si la ñëwaatee sur scène, nekk di ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay artiste, di leen liggéeyal. Par la suite nag si la mettraate boppam si li nga xamante moom milieu showbiz bi. Aziz Dabala, voilà, feeñaatoon na bu baax soirée yeeg clip yi.
Clip yi.
Waaw, yi su bëri da nga koy 52 PC yu Pamadien yi, moom moo ko fecc ba mu jeex ak groupe am. Donc liggéey bu mucc ayib la doon def si li nga xamante ni moom mooy wàllum fecc mi. Moo tax bañ fa gisee ñoom léegi Pawlish Mbaye ak ñu ni mel, bettul kenn. Ginnaaw bañ duggee si koñ ba si Technopole, si immeuble bi laajte, si lañ ñu xamal ni dañ ko daal di faat si biir, fekk ko fa. Mais lu gën a graaw mooy police. Par contre police def na liggéey bu rafet parce que dafa yëg loolu rek, parce que dafa am ko alerté. Ba ñu yëgee loolu rek si saa si, ki alerté tamit dafa ànd ak dal, parce que xam naa peut-être guddi na. Riir la doon bañ. Wala soit parce que nit bu génnee àdduna da nga koy suturaal. Moo tax ñu naan malaanu kiiraay du dëgg. Léegi nag boo ko suturaalee, da ngay suturaal sa bopp, parce que nit ko xasee ba génn àdduna, sutura rek moom moo des si moom. Mais nit ñi di ko tiim, c'est ça, nit ñi di ko tiim, ainsi de suite, compliqué. Ki ko yëg daf ko yëg, informé ñi nga xamante ne ñoom la war a informer, mooy les autorités. Ñoom ñu ñëw def liggéey bu gaaw, mooy si discrétion, ñëw jël corps yi yóbbu leen si nga xamante mooy si morgue bu Pikine, teg leen fa. Waaye it li nga xamante moo ci am, ba ko dëkkandoo yéegee, dañoo ñëw di masawu, di kaas li ñu mel, ndax foofu ne dafay faral di am kii insécurité, parce que foofu xam nga dafa am Technopole. Boo xoolee àll la. Àll ba stade bi ci boppam sax. Boo fa non arène nationale. Combat bu amee sax doo fa ñemee jaar. Ña fa dëkk, même bu dul combat, timis bu jotee duñu génn seeni kër. Dañ lay rey dugg ci biir ñax yi, doo leen gis. Ngay romb doo gis kenn, jege saa am ko génn ci ñax yi dogal la. Defal na ko su dul noonu. Foofu amul sécurité. Ñoom ñu sàkku à ce que sécurité am fa, ñu dooleel leen, parce que tamit li ñuy li lii nii mun na am yeneen. Te amoon na sax yi fa am yoo xamante ne peut-être kii dafa nekk ku siiw. Moo tax affaire yi ñu médiatiser ko, mais daan faral na fa di fa am.
Waaye li ñu koy dégg.
Voilà, li ñu koy dégg bëri na foofu. Léegi ba ñu laajtee nag dem ci li nga xamante mooy police, laaj nañ lu ñu mel, dañ ne kat jamono ji bëgg ñu wax. Mais xam nga ñun tout le temps dañuy bëgg teg dara ci loxo sénégalais yi en attendant les événements. C'est la ñu xamal ni kat li nga xamante ne moom mooy corps yi, dañoo ñëw fekk bañ leen alerté, dañoo ñëw fekk déjà appartement bi tëju.
Mu tëju.
Tëju la def. Benn deux chambres salon la. Benn chambre bi tëju. Fermé à clé, caabi ji nekku ci. Salle de bain bi ñu dugal ci ki nga xamante ne moom mooy benn corps bi, beneen corps bi ñu ngi ko teg fa nga xamante ne moom mooy ci salon bi. Mais danga naan fii nit dugg fi wala nit jaar fi, ndax Police nee na mënul wax exactement nan la décès yi amee, parce que xamuñu. Mais dañoo teg li nga xamante ni moom mooy li mën a nekk. Soit am na ku ñëw ku yor clé, double clé, ñëw dugg, soit def leen li mu leen def. Mu fekk ku leen xam la wala ku ñu amoo ku mu amuloon ak problème. Wala altercation la mu am si ñetti nit, kooku faat leen par balle la wala dañ leen jam wala waxaguñu. Wala ñoom ñaar ñoo doon xeex te man version boobu mënul nekk.
Non, non.
Parce que Bamba, mënoo ñëw tey, man ak yow ñoom altercation, ma rey la ba pare, man ma rey sama bopp, dem si douche ba tëju fa.
Mënul nekk.
Surtout si yenn anam yi. Donc am na lu xew et que ñoom nee nañ enquête bi mu ngi en cours, lépp lu ci toftal. Ñu ne de toute façon bu ñu jógee fii si plateau bi dinañ delluwaat si lieu yi. Dinañ demaat aussi police centrale bu Pikine, daal di demaat utaat fa ay information ngir mën a xam bu baax a baax cause décès yi lan la. Mais en tout cas lu ci mënti doon, am na si ay nit yi nga xamante ne suspecté lañ leen, ndax caméra de surveillance dafa nekk tamit. Ñoom daal dinañ koy utiliser si saa si tàng-tàng bi. Dañ ko daal di xool, am na ñu ci gis jamono ji ñu ngi leen di rechercher, ils sont au nombre de quatre. Voilà, ñu ngi leen di rechercher. Bu ñu leen gisee dinañ leen sûrement en temps, parce que ñooñu suspect lañ, parce que ñoom ñoo dugg ci appartement bi entre 18 heures ba 21 heures. Donc entre temps ba heure boobu noonu mun nañ jàpp ne xëy na mbir yi fa la amee, ainsi de suite. Donc daal mbir mi doy na waar, métti na torop, mais dëkk bi insécurité bu fi nekk war nañ ko waxtaanee waat, xool bu baax naka lañ ciy gën a ëndee dool, ndax ministre bi am na liggéey. Pikine Technopole wóorul, wax dëgg neex Yàlla, man personnellement dama fay ragal a jaar.
Tur bi rek yow même ni nga koy déggee rek dafay tax côté boobu boo fay jaar sa xel du dal, parce que boo xoolee guddi gi mën nga wax ne ñu fa dëkkul ñemewuñ fa jaar heure boobu. Peut-être ñi fa dëkk sax côté boobu ñoom ñooy gën a am xel mu dal, mais insécurité weesuwul nga nekk sa biir appartement, sa biir kër. Foofu yaakaar naa ne boo fa duggee yaakaar nga ne rëcc nga, doxoo guddi aussi, loolu c'est un problème. Waxatuñ sax ci
Beneen élément boo fàtte woon moom ñu war ko retenir. Am na ko ñu laaj ci guddi gi. Mu ne effectivement moom xam na Abdou Aziz Ba bu baax a baax en tant que une personne bu baax, bu yaatu, bu dal, bu jovial, ainsi de suite. Ñu def ay série rafet ci moom. Waaye bañ ko laajee est-ce que dafa amoon ak problème ak kenn, nee na si effectivement am na kenn koo xamante ne déjà gisoon suñu ñu bokk ñu gis ci vidéo de surveillance yi. Il paraît que police confirme que ne kooku la. Kooku ki ñu waxal tamit jàpp na ne même nit ki la. Ndax niroo nañu, am na ressemblance. Mu ne kooku ñoom ñaar jote woon nañ problème mu xaalis. Aziz di ko fayeeku, mu bañ koo fay, ainsi de suite. Mu ne loolu tamit mun na indi cause bi, parce que xale yi dañoo am fit, dañoo sadik, dañoo ragaluñu daal. Voilà, donc en tout cas daal lépp lu ci am ci kanam incha Allah ñun dinañ fa doxantu. Mun leen a jox yeneen information yu gën a
indiwaat détail. En tout cas doy na waar, métti na lool, double meurtre ci benn guddi ci ñaar ñu nekkoon aussi. Lu ñàkk bu li nga xamante ne ni moo di enquête yi avancé rek di ñu gën a indil détails yi. Mais Bamba, tey jii lu doy waar li amaat ci biir réewum Sénégal bëri na aussi lu ñu ko fi gis, ñuy remettre en question toujours sécurité bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu ko jaalee, di ñaan Yàlla suñu borom mu jégal ko.
Amiin.
Xare ko àjjana bu baax a baax. Parce que ce matin bi ma yeewoo la file ci par rapport ak les réseaux sociaux yi. Ma gis ko. Man nag j'ai eu l'occasion ma demoon ci benn show bu Tarba Mbaye doon def, je pense que ma yoroon même le spectacle bi. Ànd ak foofu sama benn copain moom, je pense que xam na ko. Nee na ma kii maa ko formé. Et c'est quelqu'un boo xam ne gis naa ko ci yeneen clip yoo xam ne jot na ci participer. Maintenant nag lu bëri peut-être miinuma ko, xaw ma ci bëri. Mais je pense comme que man moom jot na dem sur place. Am na loo xam ne xam na ko ci. Mais question bi may intervenir rek mooy suñu police moom yaakaar naa loolu nañu tëdd nelaw. Parce que gisoon nañu fi ab nit koo xam dafa rey ba pare yeb ko ci oto. Te police scientifique bi ñëwee liñ ci war a def def nañ ko ba teg nañ loxo. Donc gëm naa ne nag cette fois-ci aussi police scientifique li ñu ci war a def dinañu ko def. Te ki jëf-jëf ji également dinañu ko teg loxo. Mu wax fan la ko teg ak pourquoi mu def li ni mel. Daal je pense question insécurité bi également Le ministre Jean Baptiste Tine war na gën a bàyyiwal xel. Am na loo xam ne nag yaakaar naa sécurité mënul ci dara, parce que koo xam ne ci sa biir néeg lañ la faatee. Te ce qui est li nga xam ne moo di grave mooy mbir mi ne nañ ça fait xaw ma benn fan, ñaari fan, j'ai écouté, jot naa déglu genre version yooyu. Mu doon loo xam ne en tout cas lu doy waar. Mais dans tout état de cause, yaakaar naa zone bi muy wax mu di zone technopole bi, zone la bu ñu war a xoolaat, parce que bu dul dara sax foofu ki nga xam ne moo di kii di Ayoba, je pense côté boobu la ñu ko agressé woon. Voilà, je pense que dafa doon zone boo xam ne aussi war nañu gën a yokk kaaraange gi, war nañ ko gën a xoolaat. Et que tey ñu bëri sax dañ jàpp ne stade bi fi ñu ko def du foofu mooy fi nga xam ne moo di place am. Mais en tout état de cause daal, yaakaar naa mbir mu doy waar la. Jeune la bu amoon vraiment ambition, nekk ci également showbiz bi, di def loo xam ne lu am solo la. Maintenant ñu faat ko nii, du moom kese, mais am na keneen koo xam ne également dañ ko faataale. Maintenant nag lan moo xew? Est-ce que am na ay jam-jam? Est-ce que loolu, je pense que la police aussi dina ci def liggéey bi nga xam ne moo ci war. Mais daal en tout cas métti na, tiis na, doy na waar. Il faudrait quand même ñu gën a renforcer li nga xam ne moo di sécurité bi. Je pense que maintenant yenn yi koy indi nag, tout le monde le sait, parce que tey boo demee Technopole, am na nit yoo xam ne fa la ñu dëkk, fa la ñu yeewu. Pourquoi l'État aussi ne prendrait pas des mesures idoines yoo xam ne dina def kéemtalaay kàttan ba zone yooyu kenn dootu ko fréquenter, kenn dootu fa nekk? Et je pense que pour le faire aussi, il faudrait ñu, voilà, ñu def ay descente. Et je pense que bu ñu ko defee quasiment, ce serait important. Mais daal cas bi nu mu demee, peut-être waxaguñ lépp, mais ku ñu dugal ci néeg tëj kooku, ça veut dire que miin na wala xam na. Voilà, donc je pense que daal piste bi, bu ñu ko xoolee, voilà, bu ñu ko xoolee dëgg, mën na doon ku ko jege wala mën na koo xam ne koy fréquenter la, koo xam la. Bu doon agression ci mbedd yi, mën nañu wax ne peut-être c'est des malfaiteurs, mais ku dem ba ci këram ñu tëj ko, te ni nga ko waxee ñaari porte la, kooku ça veut dire que ku ko miin la, ku Voilà, donc je pense que Voilà, en tout cas mbir la daal bu ñu war a leeral daal, voilà.
sax yëguñu li xew aussi. lu ñu préparé la. Dinañ ko dégg.
Man je me dis da leen a bett, xam naa peut-être def leen lim leen def dem, parce que soxlawu leen peut-être, parce que bu fekkoon def leen nëbbatu wala dara, wala soit moom la leen mel ne da leen faat ba pare nëbbatu, fexe ba nu mu leen làkkee, mais fa leen fa teg te xam ne tôt ou tard soit corps yi, parce que day yàqu, dina commencer am odeur, ñi xàmmee ko, wala am nit ku nga xamante ne amaana double clé dafa fréquente, parce que ñëpp xam nañ ne góor yi dañuy faral di nekk 4 wala 5 ci appartement yi. Voilà, parce que parfois duñu bokk heure. Aziz le matin la fay faral di nekk. Lu mu fay nekk guddi gi, c'est très rare, parce que day nekk en c'est spectacle yi. Mais en tout cas doy na waar, wax dëgg neex Yàlla, si li nga xamante ne moom mooy liy xew si réew mi. Mais man, Bamba ak Fatou, je me dis, tey jii nii Pikine wala yenn zone yu mel ni Technopole, manque de li nga xamante ne moom mooy waxtaan seen biir, juboo bi seen biir, seen xol yi ñu boole ko nekk benn, ñoom complicité. Parce que côté boobu aussi ñoom dañoo xaw a def bopp sa bopp sa bopp comme Almadi, parce que dañoo ragal appartement yi ñi siy dëkk bëri na, kii day génn suba keneen ku bees ñëw. Tey est-ce que jotul tey police dem collaborer ak ña nga xamante ne ñoom ñoo fa sanc, maanaam ñi nga xamante ne titre foncier lañ fa am, wax ma appartement yi ñuy loué de, mais ñi nga xamante ne fa lañ dëkk, moom seen kër, ñu juddoo fa, màggee fa, yaroo fa. Est-ce que jotul tey nii ñu dem ñoom collaborer ak ñooñu nga xamante ne lépp lu nga xamante ne xaw nañ ko suspecté ci gox boobu, dinañ dem yeggee ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy police bu Pikine?
C'est C'est que problème mu Sénégalais aussi man mooy, surtout Dakar, li fi am, moi j'ai dafa xaw compliqué, c'est-à-dire que ñun dañuy dund ay duunu ñu nekk à l'étranger et cetera et tout.
Est-ce que loolu tamit du tane?
Da ngay bokk nit appartement sax, du ngeen am benn affinité bi wala du ngeen nuyu wante bu nit ñëwee si après ub buntam.
Non, doo ko xam.
Fii ngay gis nit di agressé nit, ay nit di romb.
Ñu romb, duñ la àtte.
Ça passe, alors que li ñuy def mooy dañuy filmer. Ça veut dire que ces comportements aussi, il faudrait que au préalable ñu jëm ko génnee suñu ay moyens, ñu doon ñoo xam ne aussi xam ñu ñëpp benn lañu. Dakar kenn dëkkul fi. Bu ñu gisee yenn cas yi aussi, ñu alerte très rapidement. Mais je pense que tey dañ naan su ma ci duggee, peut-être ëllëg mën nañu ma convoquer, wala li mën na ci aw, wala lee mën na ci aw. Mais gëm naa aussi ak nu mu gëmee la police, parce que suñu police bi aussi, quoi qu'il en soit, ak la police scientifique, gëm naa ne bu ñu demee ci les lieux, constater les faits, du yàgg da nga dégg ne teg nañ diw ak diw. Te je pense que ils vont tout simplement avouer, parce que suñu police bi aussi nekk ñoo xam ne dañuy tëdd na rek, ñu am moyen lañu, ñu intelligent lañu, et je pense c'est ay policiers yoo xam ne quand même dañ leen di kañ, ñëpp ràññee leen également à travers leur expertise et tout. En tout cas lu doy waar, mais nit ñi fokk aussi ñuy collaborer, di jàppale nit ñi aussi bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe. Mais mënuma comprendre nga doon doomu aadama, ñuy agressé nit, nga romb naan diw romb naa ko ñu koy agressé, wala nga koy filmer, wala sax bu la arrêté, peut-être doo am possibilité taxaw. Benn nit bu ay fukki nit taxawee, je pense que ils sont obligés à ce que ñu jël la fuite. Maintenant je pense que nag am na loo xam ne nit ñi aussi ñoo ci war a bokk. Te police ci liggéeyam dafa bokk, dafa am proximité ak ñi nga xam ne ñoo di askan wi. Dégg naa ke rek le ministre de l'Intérieur di Jean Baptiste Tine di ko wax que ne kat ñun dañ def suñu kéemtalaay kàttan ba suñu diggante ak askan wi mën a doon diggante boo xam ne diggante bu rattax la. Maintenant am na des événements yoo xam ne jaar nañu fi, nit ñi am na nu ñu xoolee la police, am na nu ñu xoolee la gendarmerie, parce que ay nit dañu faatu, ay Grenade lañ leen dóor et tout. Mais je pense que dañu ne ci beneen période boo xam ne il faudrait tout simplement que loolu ñu génne ko. Et les policiers ñoom en personne aussi ñoom benn ouverture, parce que tey bu fekkoon da nga dem ci benn bërëb di boole, mais naka lañ lay accueillir ak naka lañ lay tontoo. Ensuite, je pense qu'il faudra revoir un peu seen communication.
Surtout loolu.
Je pense que loolu bu ñu ko defee rek, yaakaar naa nit ñi dinañu ñëw ànd ak ñoom, dinañ ñëw également li nga xam ne rek moo di ànd ak ñoom ci cause bi. Et je pense que bu ñu ko defee, peut-être insécurité bi dina wàññeeku bu baax a baax. Leneen li mooy da ngay dëkkal nit ñu xam ne kii dafay def nangam, après nga nekk di ko bayal bayal, doo ko boole. Bu ëllëgee bu defee nga toog naan way xamoon naa ko parce que moom day def day. Donc je pense que là, il faudrait davantage que nos autorités également prennent des mesures idoines.
Bamba, ci loolu ba tey.